Bismillah. Kon ba tey rek ñi ngi ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci taw tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam ruuxam, di ko tëskiya, di ko jegel boroom subhaanahu wa taala. Tey ñu ñëw nag ci bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi di jàngalee lu aju ci mbirum wàllu koor, muy faslun fi sawmi. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama, li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Wax na dëgg, mu ne amma siyaamu, koor nag moom, fa huwa moom min afdali ma, mi ngi bokk ci gën gaa màgge la nga xam ne talabta sàkkoo nga bii ci moom mardatan ngërëm wa niama ak xéewal. Nee na koor nag bàyyil xel ne wet gu am solo la, ndax bokk na ci li gën a màgg ci looy sàkkoo ngërëmal sa borom subhaanahu wa taala ak i xéewalam. Ba wax ne sax li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Li anna fil jannati, naka nekk na ci biir aljanna sax baaban bunt boo xam ne laa yaxib du fàddu fii ci moom, mooy du ca dugg siwa ahli siyaami ndara ñi nga xam ne way woor lañ. Faxtasib na nga ko lim, wala nga ne faxtasib na nga sàkku yiw. Maanaam am na ci aljanna bunt boo xam ne ñi nga xam ne dañu daan woor rek ñoom ñoo ciy jaare. Loolu lépp di firndeel solo si nga xam ne koor am na ko. Wakaane nekkoon na itam malikun imaamu Malik, imaamu naa mi suñu ilimaan nga xam ne ci mazhabam ci lañu nekk, muy mazhabu Malik, moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon mboolem taalibe yi. Ñu ne Malik moomu nekkoon na yu diimu di saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma addi arfi jiim, woor limub arafu jiim. Arafu jiim nag moom mooy ñett. Boo ne abajada da ngay wax ne alif ba jiim, loolu mooy ñett. Kon mooy rek imam Malik saxaloon na weer wu nekk mu woor ci ñetti fan. Yu diimu doon saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma addi arfi jiim, woor limub ñett ci ay fan. Fa kaana te nekk nag fii tad'ifiha ci ak fulanam, ci ak ful goo xam ne suñ borom da ko daan fulal lil ashri ba ci fukk, bi fadlihi ci mbaaxam muy ngëneelam, jàll màgg na moom Yàlla. Loolu nag yóbbi ko nag ka sawmi dahri, mu mel ne ku woor diirub jamonoom. Su ma ne suñ borom daan ko fulal ba ci fukk, lool du jagle rek goo xam ne moom moo ko moom, waaye Yàlla ci boppam moo wax ne man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha. Képp koo xam ne def na benn bu baax rek, ñun Yàlla fukk lañ ko koy fayee. Te kenn ku ne xam na ne weeru koor fanweeri fan la, kon mooy ñetti fukk. Soo ci wooree benn fan, suñ borom defal la ko mu tolloog tolluwaayu fukki fan. Soo ci wooraate beneen fan, kon da ngay daal di am 20 fan. Boo ci wooree ñetti fan, da ngay am fanweeri fan. Comme nag weer wu nekk daal na ci woor ñetti fan, moo tax day mujj mel ne kon jëmmi weer wa lépp daf ko wooroon. Saxal gi mu ko saxaloon nag moo ko yóbbu ci mu mel ne dundam gépp kon daf ko doon woor, nga xam ne noonu la ci amee yiw tiyaabay koor. Ma dafa ne fakkaane nekk na fii tad'i fiha ci ak fulam lil asri ba ci fukk, bi fadlihi ci mbaaxam moom Yàlla jàll màgg na, tax na ka sawmi dahri mu mel ne ku woor jamonoom. War a xaboo xemmim loo nañu itam fii sab'atil ayaami ci juróom-ñaari bis ya. Nee na am na juróom-ñaari bis yu ràññiku yoo xam ne ñoom it bëgg nañu ko leen woor. Juróom-ñaari bis la yoo xam ne sosaloo woon, waaye ñu ngi ci biir at mi, di yu ràññiku ci ay ngëneel, ba tax na bëgg nañu ku leen di woor, doonte du koor farata nga xam ne ngëneel rek lay doon.
Juróom-ñaari bis yooyu nag la bëgg a leeral, benn bu ci nekk mu tudd ko wax fa mu ne. Moo tax mu ne aani li ma jublu ci loolu al ula bu njëkk ba, aani li ma jublu ci loolu al ula bokk mooy ya nga xam ne tadooru kulla amin day wëndeelu ci mépp at. Nee na juróom-ñaari bis la yoo xam ne day dox ci at mi, maanaam sosolowul waaye ñu ngi ci biir at mi, te itam at mu nekk lay doon. Nga ne at mu nekk rek buñ ca tollee rek dañuy sopp ko ko woor, mooy tadooru kulla amin day wër rek ci at mu nekk rek. Aani li ma ci jublu al ula mooy ya nga xam ne tadooru dañuy wër rek kulla amin at mu nekk rek buñ ci eggee bëgg nañu nga woor ko. Bim ci njëkk lim nag mooy taun lisil ajjati, mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, nga xam ne ñun ñëpp rek miin nañ ko, mooy yowma arafa, mooy buñ ne suba la tabaski, bis la boo xam ne taamu nañ lool ko ko woor. Waaye nag lañu bëgg nag mooy day fekk muy koo xam ne kon bis boobu moom nekkul ci aj, waaye ki nga xam ne dafa bokk ci aj gi bis boobu dañu taamu mu woor ko, ndax bis boobu daf ci xaw a sonn, ci lay def taxawaayu arafa, su ko boolee koor mën na koo gën a niwal doole. Waaye ki nga xam ne wóoru nekkul ci aj, ki nga xam ne yow ma arafa fekk na ko fi te nekkul ci aj, kooku taamu nañu bis boobu mu woor ko. Mooy taun lisil hijjati, mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Paa boobu buñ ko waxee juróom-ñeent la taxawee soo ko wañee ci arafa abajada, mooy juróom-ñeenti fan kon ci weeru tabaski tolloog yow ma arafa. Këzu rajabin ci la bokk, këzu ci rajab. Këzu nag mooy 27, ndax keef gi mooy 20, rasin boobu di juróom-ñaar ci boo waññee ci arafa abajada, moo tax mu nekk 27 fan ci weer wi nga xam ne mooy rajab. Kon 27 fan ci weeru rajab, loolu la ñuy tuddee kazu rajab, di tombeek bu ñu defee màggal googu, màggalu Cheikh Mouhamadul Fadal gi ba xëy, mu nekk kazu rajabin boobu. Maanaam moom it bis la boo am solo boo xam ne taamu nañ ku ko woor. La ci topp mooy jiimun muharram. Jiim moom mooy ñett, mooy ñetti fan moom it ci weer wi nga xam ne mooy muharram di weeru tamxarit, mooy ñetti fan ci weeru muharram di weer wi nga xam ne mooy tamxarit. Moom ñetti fan yooyu bëgg nañ ko ko man moom it mu woor ko, muy ñetti fan yooyu nga xam ne dañoo sosuloo nekk ci njëlbeenu weer wi. Daane wa yaauhu ak fukkame yi itam oxsi bi nanga ko limaale, nee na fukkeelu fan ba it ci bis yi ñu taamu ko ko woor la, mooy bis booba nga xam ne moom la ñuy tudde ñun tam ñarit ci wolof, maanaam bis booba nga xam ne ci la ñuy julli julli gi tey def ñaan yi, di fukkeelu fan ci weeru tamxarit, moom it nee na taamu nañu ku ko man mu woor ko. Maanaam nga xam ne sax teewul juróom-ñeenteelu fan bi danañ ko di woor, mooy juróom-ñeenteelu fan bi ci tamxarit, waaye nag fukkeel bi daf ko gën a dëgër, moo ko gën a làmboo ngëneel li, moo tax moom la lim fii rek, limul juróom-ñeenteelu fan bi, mooy wayaauhu muy fukkeelu fan ba, wax si bi nañ ko limaale. La ca topp mooy wakkahu dil aqdati, mooy 25 fan bi ci weeru digg. Këx bu ko waxee kaaf gi 20 la, saqiir googu di juróom, mu nekk 25 ci ay bis ci weer wi nga xam ne mooy weeru digg. Suñ ko waxee mooy weer wi nga xam ne moo topp ci weeru korite di weeru shawwal, mooy weeru digg woowu. Buñ ci amee 25 fan, bis la boo xam ne bu ñu taamale ku ko man mu woor ko. La ci topp mooy yëx shahbaan. Yëx boo ko waxee mooy yaa ak xel sa xer boobu di 15, ndax yaa 10 la, alkubeer boobu di juróom, mu nekk 15 ci ay bis ci weer wi nga xam ne moom mooy Shaaban. Weeru Shaaban di weer wu am solo moom it xam nga ko, moo topp ci weeru rajab, nga xam ne moom bu ñu ko génnee ci li ñu dugg ci weer wi nga xam ne mooy Ramadan. Ñun ci wolof danañ ko di wax baraxlu. Weer woowu tam buñ ci tollee ci 15 fan yi, bis la boo xam ne am na ngëneel ci ku ko woor. Ñin nañ ko lool, mooy faral di tombeek bis boobu nga xam ne moom la ñu màggal ci.
Ci Daarul Muxti. La ci topp mooy waxau zil xijjati, mooy 8 fan ci weeru tabaski. Fekk waxoon naa léegi ci njëlbeen gi taun li sil xijjati muy 9 fan ci weeru tabaski. Tey nag fii juróom-ñetteelu fan bi laa fi lim, muy xau zil xijjati, muy 8 fan ci weeru tabaski. Moom la ñuy wax yawma tarwiya. Moom bis la boo xam ne moom itam ci bis yi nga xam ne taamu nañ ko ko woor ci la bokk. Mu ne xus jàppal bayaana sama leeral, nga xam ne loolu mooy 7 fan yi wax ne am na ci at mi te nekk bis yoo xam ne taamu nañu ku ko man mu woor ko ngir ay ngëneel yoo xam ne làmboo nañ ko. Su fekkoon ne da nga ko bëgg a tënkaat rek ma wax la ko, mooy nga wax ne taa un lisil hijjati mooy 9 fan ci weeru tabaski, ñu di ko wax yow ma arafa, ñëpp xam ko, bëgg nañ koo xam ne fekkul la nga nekk ci aj gi nga woor ko boo ko mënee. La ci topp mooy këzu rajabin, di 25 fan ci weeru rajab. La ci topp mooy jiimu muharram, di 3 fan ci weeru tamxarit. Wa yaauhu uxsib, waxoon na ko, muy ak fukkeelu fan ba ci weeru tamxarit, mooy bis boobu nga xam ne ci lañuy reer reeri tamxarit yooyu ba xëy suba di ca julli julli googu ak di ca ñaan. Bis boobu moo tax muy wax mooy fukkeelu fan bi. La ci topp mooy 25 fan ci weeru digg, dina qadati mooy weeru digg bi topp ci weeru koor, weeru korite wi ci topp mooy weeru digg. La ci topp mooy 15 fan ci Shahbaan, ci weer wi nga xam ne mooy weeru barxalu. La ci toppaat mooy xaun zil xijjati, mooy 8 fan ci weeru tabaski. Loolu mooy 7 fan yi nga xam ne nee na bis la yoo xam ne xemmim loola ñu jaam ñi ci ku ko man mu woor ko. Teewul nag 8 fan yi tabaski yooyu mu lim ak juróom-ñeenteelu fan ba, teewul danañ jàngale ci téere yi wax ne ku ko man mu boole woor 9 fan yépp rek. Nga xam ne weeru tabaski bu teroo rek da ngay continuer di woor ba ci yow ma arafa, nga xam ne 9 fan yépp da nga koy woor. Jombul dana ko wax ci kanam. Mu ne kon fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kullama yoroomu. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Ne fa kullu man, képp koo xam ne rek, yaduumu day saxal, fi sawmiha ci di leen woor, fa sa yanaalu xalsat naa am, kullama lépp loo xam ne yoroomu mi ngi koy sàkku ci boroomam. Sëriñ bi nee na woor leen baax na lool, ndax képp ku sax ci di leen woor ñoom bis yooyu day lépp lu muy sàkku ci boroom subhaanahu wa taala dana ko am. Te itam wa naqaloo tuxal nañ an nabi jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam al Mustafa ka di kuñ tànn. Sëñ bi nag daa baaxoo du tudd yonente bi mukk te deful salaatu ci moom door a jàll ak lu ma xat-xat. Moo tax mu ne sallaa yàlla dool tedd nga alayhi ci Muhammad moomu man yàlla mi nga xam ne hadaahu jubal na ko wastafaati mu tànn ko. Ñu ne kon tuxal nañ jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne lahaa ñel na bis yooyu fadailan ci ay ngëneel loo xam ne wax dëgg ajis naa lott nañ al aana léegi fii ñu toll an abdiha ci di ko lim ci seenub lim huna fii. Waaye lu mën a xew rek forum na nga sàkku idmaana ak saxal. Sëriñ bi nee na jële nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu wax ne bis yooyu day làmboo na ci ay ngëneel loo xam ne lott nañ ci mënees koo lim, bari na bari goo xam ne kenn mënu koo lim, waaye yow saxalal rek ci di leen woor. Mu ñëw nag ci li ma doon wax léegi, mu ne war a xaboo ba tey xemmim loo nañu jaam ñi fii sardi shahr rajab, ci ku ko man mu maa ngi weeru rajab yépp daal di koy woor. Te rajab maa ngi doon wax naan 27 fan ba ak juróom-ñaar baax naa woor, waaye sëriñ bi nee na it bokk na ci ngëneel yi ku ko man mu woor jëmmi weer wi lépp rek. Wa misluhu akum kemam muharramun, weeru muharram muy weeru tam xarit, moom it nee na bokk na ci weer yi nga xam ne baax nañu woor, ku ko man rek mu daal di koy màng daal di woor léppi weer wi. Fal targa bi na nga xemmim Mooy na nga bëgg yiw. Wa tisxu sil xijjati, ak juróom-ñeenti fan yi tabaski, maanaam juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru tabaski. Nee na moom it ku ko man sopp nañ mu woor ko. Nga xam ne weer wi day teru rek nga tàmbali di woor ban ne tey la tabaski nga door a bàyyi aydan ba tey. Wa kasaandaka noonu jamihu shaabaana, mboolem weeru shaabaan nga xam ne mooy weeru baraxlu. Nee na moom it sopp nañu ko ko man rek nga màngi léppi weer wi dal di koy woor. Faraaxi na nga sàmm almaqasa jiblu ga, faraaxi na nga sàmm almaqasa jiblu ga. Wattafaxoo dëppoo nañu itam fii faddale ashura ci gënu bisuba ashura bi alal la si ci bis bi nga xam ne yuddaa def na ko woowe bi taasua ci taasua. Nee na ashura ak taasua day ñaari bis yoo xam ne dañ leen a tudd koor ci ñoom. Nga xam ne taasua mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit, ashura nag mooy fukkeelu fan ba. Mu ne nag ñëpp dëppoon nañ ci ne woor fukkeelu fan ba moo ëpp ngëneel woor juróom-ñeenteelu fan bi. Kon koo xam ne nërta ña woor ñaari bis yi benn rek la ci nar a woor, mu woor bis bu mujj ba mooy gën, ndax moo ëpp ngëneel te ngëneel rek la ñuy wër. Ah, lu tax moom la wax ne li kaw nii ngir nekkam ak sara di gën a bari minhum ci moom ajaran ab yool. Li kaw nii ngir nekkam, li kaw nii ngir nekkam ak sara di gën a bari minhu ci moom ajran ab yool. Kon fa asbitan na nga saxal sawmal jamihi woor mboolem bis yooyu ak dëhra ci diirub jamono itam boo ko mënee. Ba tey itam mu jàll rek di wax ne wa asbatoo saxal nañ asiya ay yëf fii ci bis boobu tunqalu yooyu def na ko toxale an sayyidil anaami jële ko ci sangu mbindeef yi. Kon nag faltastaamiloo na ngeen koy jëfe. Nee na ba tey bis boobu muy yowma asura de fukkeelu fan boobu ci tam xarit saxal nañ ay mbir yoo xam ne nee nañ baax na cee def. Te nettali bi daa mel ne daa wax ne dañ koo tuxale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy sayyidil anaam. Moo tax mu ne kon nag na ngeen ko jéem di jëfee. Faltastaamilu salla yàlla dool tedd nga wa sallama te dolli musal alayhi ci yonente boobu. Kan la wax ne na ko def? Assamadu. Assamadu mooy yàlla. Yàlla la wax ne yàlla na dolli salaatu wasalaam ci yonente bi wala ali ak ñoñ wa sax bi ak sahaaba ya wa man ak képp koo xam ne qad arshado jubaleef na ko. Ñu ne kon bokk na ci njariñ yi ñu wax ne bis boobu làmboo na ko mooy sawmun lu mel ne koor, koor googu ñu ciy def, salaatun ak julli googu nga xam ne itam danañ ko ci julli, silatun ak jokk ak mbokk, nemmi ko say mbokk, wa xuslun ak cangaay muy sangu ci bis boobu, sadaqatun ak sarax muy sarxe, xool ko ku néew doole nga dimbali ko, taqlimu zuhrin ak lelli say we, kux ngalu ak tus ngalu. Ñu ne yi daal lim nañ ko muy yoo xam ne yoo am solo la ngir ñu def ko ci bis boobu. Bokk na ci itam iyaadatul maridi, seeti ku tawat, mbokkum jullit moo xam ne yëgoon nga tawatam, bis boobu nga dem nemmeeku ko. Zawru alamin, zawru alamin mooy ak ziyaare ci borom xam-xam, bis boobu nga dem nemmeeku ci koo xam ne borom xam-xam la. Lay solo so nag mooy boo eggee mu delloo la ci yàlla rek, xamale ne duggaat nañ at moo xam ne at mu bees la, te itam wax dëgg am na ñu ko duggaloo noonu daaw, te itam ren fekku leen fi. Am na ñoo xam ne nag ni daaw ñoo àndoon lii ñuy def tey, te tey seppi nañ seen loxo ci mbir yi dugg ci biir suuf. Ah, te itam ñun kat wóoruñu ba xam suñu yow ma Ashura bii ñuy def tey mooy bi mujj ci suñu dund wala déet, ndax ñañ bokkaloon di ko def daaw te ren fekku leen fi, ñoom loolu umpoon na leen, ñoom itam xamuñ woon ne ñu ngi def seen Ashura bi mujj ci kaw suuf. Daal di delloo nit ñi ci yàlla, woon leen àdduna luy jeex la, te boo ko xalaatee xam ko, boo ko xoolee gis ko, ndax yaa ngi koy xoole ci ñi ngi fi nekkaloo noonu te tey nekkatuñ fi. Su ko defee delloo nit ki ci yàlla bu baax, bañ xam ne dund gi moom taxawul, day dem. Nit ñi itam taxawuñ, seen dund gi ab dox la, te dox bu ne am na fu muy teere. Saa boo xëyee rek séq nga ab jiigo Jóge ci dund jëm ci dee, jóge ci kàttan jëm ci néew doole, jóge ci am jëm ci ñàkk, jóge ci wér jëm ci wéradi. Saa boo xëy daal ngàbb sa kaasu kafe ne da ngay ndékki, boole ci teewal ci sa xel ne séq nga ab jéego di gën di jege dee ci boppam, di gën di sori àdduna ji nga nekkoon, te xam ne dee mbir yu bari ñu ngi ci ginnaawam yoo xam ne Yàlla xibaar na ko te lu mu wax dëgg la. Wa man asdaqu min Allahi xadisan, Yàlla lu mu wax rek dëgg la. Kon loolu yu mat a bàyyi xel la. Kon buñ ne siyaare ci borom xam-xam baax na, mooy rek ngir mu delloo la ci Yàlla, xamal la rek ñu nekkuñ fi nii rek nekk fi nii, déedéet. Suñuy maam am na lu leen fi jële, te loolu leen fi jële ñoom duñu fi bàyyi. Seenub dem rek jàngal nañu suñu jóge fi. Bokk na ci li baax ci bis boobu mooy masxu rësin, mooy la raay bopp li yatiimin ñeel ab jirim saalim bi aju mucc. Masxu rësi yatim, masxu rësin li yatiimin, masxu rësin li yatiimin mooy raay bopp jirim saalim, mooy jirim koo xam ne baayam dafa faatu te fekk muy xaleel nga xam ne du mag, mooy ndaw lañ teel a ñàkk baayam, kooku lañ tudde jirim. Waaye jirim duñu ko tudde koo xam ne rek yaayam moo faatu, ginnaaw baayam mi ngi dund rek dañu ko jàppe jirim. Jirim mooy ku teel a ñàkk baay ci ak ndawam, ko mel noonu nañ bëgg nañ nga raay bopp jirim. Loolu tam waxin la, waaye mooy dimbali ko rek, mooy dimbali ko rek, defal ko teraanga ci bis boobu. Léeg-léeg rek nga gis nit ñi moom téye bopp xale di ko raay naan baayam nii baayam naa, ba mujj sax amaana xolam jeex muy jooy ngir fàttali ko baayam, te loolu taxul ñuy wax. Mooy defal ko teraanga ci bis boobu rek, xool loo ko ma dimbali loo am njariñ rek, waaye du rek raay boppam nii ak a wax ak di joxe ay ñaar dërëm ak yu kenn xamul noonu. Bokk na ci njariñi bis boobu ci li ñu lim xiraatul ixlaas, jàng lixlaas alfan junni, mooy lixlaas nga jàng ko junni yoon. Wa sabat sax na bokk ci njariñul bis boobu tawsiyoona suñu yaatal xalal ayaali ci njaboot gi. Nee na wafat dikk na bay di 12, bay baa gi ñaar la, yaa gi 10 la. Nee na njariñ yi boo ko limee 12. Lim mujj lim mooy bis boobu boo ko mënee dépasse bi nga yokk ko, gën a yaa yokk dépasse bi boole ci boo ko mënee itam xaw a soppi ci li noonu rek mu gën a dëpp ak bakkan, maanaam soppi ko daal. Ne loolu ba baax na ci boo ko mënee. Nee na yëpp nag boo ko limee dafa dana toll ci 12. Daa walbatiku nag am yenn yu muy lim ci yim digle woon ne baax na, mel ni kuy tudd seeni njariñ. Daal di wax ne wal xuslu sangu fii ci bis boobu, xiila wax nañ ne, xiila mooy waxeef na, wax nañ ne yan fii dana dàq saqaman ak ràgg. Saqama mooy feebar. Ne bis boobu wax nañ ne sangu ci baax na ndax dana musal nit ki ci ay jàngoro. Wala iktixaalu tusngalu boobu ñu waxoon nag fii ci bis boobu moom it nee nañ yedd faxu dana jiñ alxama ak ngumba, dana dox diggante nit ki ak ñàkk a gis. Tusngalu nag moom lu baax la ci bët, dana ko leeral incha allah. Ba tey itam nee na tawsiyoona suñu yaatal fii ci bis boobu alal iyaali ci njaboot gi, yaziduna daf ñuy dolli ar risqa wërsëg bi iznil waali ci nammeelul Yàlla mi kilifa ñëpp. Nee na wax gi ñu wax ne bis boobu boo ko mënee nga soppi ci li taxaw koo yaatal ba yenn borom sant yi seen xel dal ci, duma leen tudd, ñi sant Touré ñi sant Sylla ak ñeneen ak ñeneen rek. Ne loolu lu am solo la. Wax nañ ne itam nee na dana dolli wërsëg nit ki, yaziduna risqa bi iznil waali incha allahu taala. Kon ñu taxawlu foofu rek ba del siwaat.